Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum ami chers téléspectateurs u Ndakaaru TV. Dañuy am mbégte saa su ne rek di jàkkaarloo ak yéen, waaye également di ñëw ci lépp loo xamante ne rek moo soxal actualité fii ci mim réew ak bitim réew. Lu mu ci mënti doon rek, nañu jàpp ni Ndakaaru TV mi ngi ci lépp loo xamante ne rek seen i bëgg-bëgg la, comme ni ñu koy faral rek di dàkkalante la télé référentielle. Moom nag moo nekk lu ñuy bàkkee. Ni ngeen ko xamee, actualité bu musaana am, dañuy jug taxaw xool ci ana lan moo ci suñu jàngat. Li nga xamante ni rek moom la ñuy dooree suñu actualité, mu doon nag ab tiis boo xamante ni daal dina dal ci jëmm ji wuyoo ci Omar Diop, moom mi nga xamante ni daal dinañ koy boom foofu ca VDN 3 ba nga xamante ni ñu ci bari yàgg nañ di wax naan foofu insécurité totale dafa am. Waaye tey dafa mel ni dañuy bàyyi rek ba mu am ab jéyee, su ko defee nit ñi di door a jug taxaw di yokk lañ doon alerter. Ma jàpp ni léeg-léeg est-ce que nguur gi moom it mi ngi faral di dégg doléance nit ñi, ndax bu dee dañuy bàyyi rek ba mu am ab nit bu fa faatu wala nit boo xamante ni def na fa ab l'accident ak lu mu ci mënti doon, ñu bëgg a taxaw, ku ci nekk def sa costume, sa cravate, daal di ñëw xool li gën a duuf sa poos, nga daal di koy ñëw di koy jaxale. Du loolu la ñuy xaar ci suñu nguur gi, mais également du loolu la ñuy xaar aussi ci population bi. Mais comme ni ñu koy faral rek di waxee, état mënul lépp, état matewul fépp, donte nag lépp loo xamante ne rek moo di force de l'ordre yi ci état lay bàyyeekoo, mais it nit ñi nga xamante ni également it ñoom ci seen i bopp ñoo war a njëkk a sécuriser seen i bopp. Li waral ma wax li ni mel mooy su fekkee ni ku ne xam na ni VDN bi lëndëm crise la def, ñi ñu jëloon nag xaalis bi daal di leen di fal, ñu nekkoon ay maire, bu ñu gisee ci zone boobu lépp amul benn lampe boo xamante ni def nañ ko fa. Boo ñëwee ba ci rond point gàddaay bi, da ngay faral foog ni sax ci cimetière nga nekk, mais soo ñëwee ba ci côté Malibu bi également, da ngay foog ni moom foofu moom courant doxantuwu fa sax. Li nga xamante ni it moo fa am, mu nekk nag loo xamante ni fee masawu moom mi nga xamante ni mooy Omar Diop, ñàkk bakkanam ci ab l'agression boo xamante ni daal dina ko fay dund. Agression bi nag, defe naa si détails yi suñ ci ñëwoon sax, mooy dañ ko yónni woon ci service la nekkoon, waaye tamit bi mu ñëwee ba gis ni kat essence am dafa jeex, moment bi muy génne téléphone am ak di woote, ku nekk xam na ni alal dafa sax ci xol, mu doon bañante ak li ni mel ak agresseurs yi, ñu daal di koy poignardé, mu jaar fa nag ñàkk bakkanam. Donte sax am na beneen version bu ñuy gis ni oto daf ko tëlaale ci moment boobu, mais loolu lépp defe naa autopsie bi dina ko gën a leeral, dina ko gën a yaatal. Waaye loolu rek day tekki ni ñun ba tey nekk ñu ci sécurité. Nit ku nekk nag dafa war a mën a sécuriser déjà boppam. Nan lay sécuriser déjà boppam? Mooy mu xam ne am na waxtu boo xamante ni suy génn di dem, war na mën a am beneen taxawaay bu bokkut ak moom taxawaay bu muy taxawee ak société bi nekk ci këram. Mooy kat boo demee ba mu wóor na leen ci VDN bii nga war a jaar, nga yor moto, war ngay sóor lu bari wala nga bañ a ànd yow rek, ngay ànd ak ñeneen. Waaye tamit comme ni ñu koy waxee, fu suñu borom tudd ni fa ngay war a faatoo, kenn mënu ci dara. Bu ñëpp manqué woon ni du faatu it, suñu borom ne day faatu, foofu rek lay faatoo. Kon ñu ngi koy masawu également tamit di interpeller état mu daal di gaaw xool ana nan lay def rek ba daal di caafaral lépp loo xamante ne rek mooy tax nit ñi di am ragal ci li ñu mel. Waaye suñu beneen actualité yi, dañuy dem foofu ca diwaanu Dubaï, ndax ku nekk xam na ni jamono ji réseaux sociaux yi ñu ngi wër. Li ñuy wëree nag bokk na ci sénégalais yi nga xamante ni ci misaal nee nañu lu tolloog ci 47 ay sénégalais comme sénégalaises ñoo fa ne nekk Dubaï. Mais nag lu ñu ci gën a teg loxo mooy influenceuses yi, jigéen ñi nga xamante ni dañ fay dem. Ci ay information yi nga xamante ni dégg nañ ko foo te gis nañ ko fi, am na ñi nga xamante ni it ci ay influenceuses génn nañ, ñoo xam ci yeneen d'origine lañ, ñu wax ni ñoom kat la ñuy def mooy sëy ak xaj daf leen a gënal fuuf rey nit. Ma jàpp ni nag nit bu demee ba génn cadre nit bay sëy ak mala, kooku moom defe naa nekkatul nit, leneen la, mais du nit. Te it comme ni ñu ko waxee, bari na ci suñu jigéen ñi nekk mim réew muy Sénégal, li ñuy gën a bëgg ak di koy jàmbat ak di koy tàggoo mooy dem Dubaï. Bari na ci sax ñi nga xamante ni am nañ fii jëkkër, mais bu ñu demee ba Dubaï amaat beneen jëkkër, amaat fa beneen famille, dañ ko fay faral di def. Moo tax jigéen ñu ci bari taamu gi ñuy gën di taamu Dubaï. Tey jii li ni mel daal dina koy firndeel, ndax bu ñu gisee ci ay jigéen ñoo xamante ni dañu leen di tëj ci case, ñu mel melokaanu xaj, ba borom xaj bi ci boppam bu ñëwee muy fóon ak di yëngal geenam, ndax déguisement bañ koy jël di koy defal lépp rek ci alal moom moo ko lal. Buñ demaatee ba gis ñi jigéen ñi ci boppam ña ngay sëy ak xaj, dem sax ba nga xamante ne xaj bi day yegg ca kawam ba daanu ca kawam. Waa doom jooju bu juddoo, ba ban façon doom lay doon? Dooma ne doom buy mbaw la, bu dee muus la, xanaa doom buy ñeew ñeew lay doon. Loolu mu nekk jëf ju bon, jëf ju ñaaw, jëf joo xamante ni jëfu mala, mala sa du ko def, mala du ko def. Kon nit bu demee ba nga xamante ni moom jëfu mala lay def, kon def naa ni nit kooku war na xoolaat boppam.
Bu ñu demaatee ba gis ci jigéen yooyu tamit, am na ñoo xam ne dañuy préféré tëdd ak ñetti naar, ñeenti naar ba juróomi naar. Ndaw sàmba, ma ne la benn jigéen ci 10 naar ak juróom naar, lu mu ci mënti doon nga jokkoo ak ñoom ci benn lal, ngir lan? Xaalis bu ñu lay jox. Ku nekk xam na ni benn rek, benn góor rek am na nu muy nekkee jigéen. Ku jigéen kooku dañ ko war a toggal xewer wala ñu dàmp ko. Waxuma la ak nag ay juróomi naar, juróom benn naar, ku ci nekk ak dooleem, lépp rek nga ne alal la. Beneen bu gën a doy waar mooy léeg-léeg nga gis sax su jigéen ñi ñoo xamante ni dañuy ŋaaŋ seen gémmiñ, dañ koy tijji, naar ba jonkon ci gémmiñ ga di ci gaanuwaay yi. Mu nekk lu ñaaw, lu salte, loo xamante ni xaalis daf ko jarul. Te koo ci wax ca ñoom ñi influenceurs yi, lu ñuy wax mooy que ñoom loolu noonu moo gën di rey nit. Loolu mooy seen excuse. Te ñooñu ñooy ñëw fii Sénégal takk cheveux naturel yi. Ñooñu ñooy ñëw Sénégal yor iPhone X nangam yi. Ñooñu ñooy ñëw Sénégal yor oto yu baax yi, yor étage yu baax yi, seeni ndey yi di leen tàggatal, di leen di tàccu ak di leen di kii. Xamuñu la ñuy dund fële. Mu nekk nag loo xamante ni lu ñaaw la. Te ñi koy def bee boo ñu xam ne ku ko ci bàyyiwul, soo faatoo yow moom yaag Yàlla moom nii la lay def, da lay disqualifié. Leneen li nga xamante ni rek nouvelle la bu triste foofu nga xamante ni rek moom moo di ca école Ginnaaw Raay, ab xale boo xamante ni mi ngi doon def sixième, moom la fa ab moromam, mun naa ni moromam la ndax kooku ma ngay def CM1, daal di moom tamit rey. Xale ba ñu rey nag mi ngi tudd Mor Sène, nekk élève foofu nga xamante ni rek moom moo di ca CEM ba. Loolu tamit ñuy wax naan plus de vigilance ci ñi nga xamante ni ñoo yor xale yi nekk ci école bi, di xool également xale yi ana lan la ñuy faral di utiliser ci ay jumtuwaay di koy dugal ci seen i sàkk. Mbokk yi, li moo nekkoon seen taxaw seetlu fii ngeen ko doon amee ci Ndakaaru TV ak votre serviteur Davida.